Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax, leen ndokkeel te di leen ñaan ngeen wéy di gën di abonné ci chaîne bi ngir ngeen gën di am notification yi incha allah. Tey ñu ñëw génn ci tur yàlla bu am solo, tur yàlla bi nga xam ne dafa génn ci suratu Yaasin, ndax dañuy wax ne Yaasin mooy xolu alquran, waaye xolu Yaasin mooy salaamun qawlan min rabbin rahimin. Ba tax na borom xam-xam yi tëgg ci ay talsam yu am solo. Tey nañu fas yéene waxtaan ak yéen benn talsam bu am solo, muy mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun. Mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun. Moom nag mi ngi ko génne ci salaamun qawlan min rabbin rahimin. Su ko defee tur woowu, képp ki nga xamante ni masalan da ngay lijjanti ay kayit ngir tukki te nga bëgg a xam lan mooy saraxu kayit yooyu ngir yàlla jàppandal ko, da ngay bàyyi ba minuit nga julli ñaari rakan, yaa xam loo cay tari. Soo sëlmalee nga def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, nga zikkar tur bi 313, mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun, mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun. Boo ko xoolee xarafi salaamun qawlan min rabbin rahimin ñoo ci nekkaat, génnuñu ko. Su ko defee incha allah nga tëdd ñaan yàlla mu won la saraxu tukki boobu. Boo ko defee benn fan mu njëkk bi, soo ko gisul defaatal ñaari fan, ba ci ñetteel bi di nga gis sarax bu leer nañ incha allah. Te lu mu la woon rek boo ko génnee yàlla jàppandi loolu. Ba tey koo xam ne da nga am aajo bu diis a diis, xam ne ni moom jàpp nga ne du faju, bu la ko yàlla mën loo, da ngay def xalwa benn guddi nga liggéey ko 12 000 benn guddi rek, guddi àjjuma nga tëju def say yi nga xam ne mooy xalwa laaj lépp, maanaam ci sangu ak barab bu laab, sol yu laab, te am xas de jublu sa borom te toroxlu sa diggante ak sa borom, ba noppi nga fas ak koor. Su ko defee nga liggéey tur wi muy mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun, mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun 12 000. Nangu nañ ci kilifa gu mag mu ne ma mës na di liggéey tur wi ba tëdd guddi ñu wan ko ne lenn ci jundu malaayika yi dañuy sàbbal yàlla ci tur wi, mel ni lu yor ay junj di ko rëkk, di sàbbal yàlla ci tur bi, di wax mayxun rabbun ranamun alwaqamun alasun. Kon nga xam ne kon tur la wu am doole lool. Su ko defee incha allah mbokk yi, tey loolu indi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.